البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
والقلم وما يسطرون.
Bokki jullit yi, compagnie C3S dellusiwaat ànd ak yéen nam ko baaxoo defee ci jongante bind alxuraanul karim. Édition ren bii nag, dépôt yi ñeel candidat yi fas nañu yéene door ko benn pan ci weeru octobre, mu war a jeex 30 fan ci weeru octobre. Yow mi bëgg a bokk ci jongante yi, da ngay bind am xët ci alxuraanul karim, sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci boutique C3S bu la gën a jege ci biir Sénégal, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bii di candidat point yaatal mbind, topp tegtal ya lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot ci sa dépôt. Ren coppite ya ñu ci indi, képp ku bëgg a bokk ci jongante yi, say at warta romb 40 at. Moo waral képp ku jàll ci xaaj bu njëkk bi, da ngay indi këyit guy màndargaal say at, photocopie d'identité wala extrait. Ñi bëgg a bokk ci jongante yi te bokk ci région yii: Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ca boutique C3S ba nekk Ourossogui, wala ba nekk Ziguinchor wala Tamba, wala Sëriñ Ousmane Dia ma nekk Ranérou, 77 784 15 46, wala Sëriñ Ahmed Tidiane ma nekk Matam, 77 424 23 21. Ku ci bëgg ay leeral, foo mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Alxuraan ay nga neel ku ca am ak na meel, Yàlla dal koy goreel.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Li xayri rida wa min suddadi ma sunna furida. Bismillahi lazi qur'ana qad nasara min ibtidai wa arjo indahu nusula. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana alhuda bada. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiyai wal mursalin sidan wa mursida wa fikrati nawil wa qalbi arsida. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mu fi toogee jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di leen xamal ni nag bis ba daan ñëw ñëwati na. Muy bis ban? Bis boobu sëriñ bi génne woon Mbàkke Bari ni xarajtu yowma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar, di 18 fan ci weeru safar, muy bis bi nga xam ne dogoon kono dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Bis boobu mooy del si, muy bis boo xam ne 18 fan la ci weeru safar, di bis bu nga xamante ni nii ci la Cheikhul Khadim amee woon ndamam lu rëy loolee. Ndax keroog ba mu jógee di dem, ba mu waree ngela moom loolu awlulaahi war a dajeeg tubaab yi jeewal ngelamu ni ñetti jéego rek la dox. Seenaa Jibril cëppeelu ci ay tànkam ni ko: sa borom nee na pas-pas bu rëy bi nga am ngir liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waxal loo bëgg ñu defal la ko. Mu ni lépp laa bëgg, mu jël lépp teg ci loxol Cheikhul Khadim. Mu liggéey liggéey bu rëy bi, borom tukki bu yàgg bi ci sërice bu neex bi, borom karbati nawet yi waral marakis noor yi. Waaye Touba nag màggal des am nees fa war a demee. Lees fa war a demee mooy ku fay dem na nga yeesalaat sa pas-pas te xam ni kat dëkk boobee dafa am loo xamante ni moo ko fondement, muy jaamu Yàlla. Kon képp koo nga xam ne yaa ngi waaj di fa dem, ngay góor ngay jigéen, na nga xam na nga fay demee, yeesal sa pas-pas ci lépp, yeesal sa pas-pas. Képp koo xam ne yaa ngi dem ca dëkk boobee, booy dem barab ba ngay dal am na noo fa war a dalee. Kuy dem, boo amee saaku ceeb baax na, boo amee saaku soble baax na, boo amee saaku pomme de terre baax na, boo amee mbuusi ndox baax na. Waaye dem daal ca dëkk ba yor ay lex moo wóorul, ndax sëriñ bi dañ bu ci kenn naw gëléem, waaye bu ci kenn xeeb ganaar. Kon kenn ku ci nekk booy dem na nga yeesalaat sa pas-pas te feddali sa laxasaay, te xam ni koo xam ni soxna nga di fa dem, booy dem jokk sa bopp màggali woo, booy dem jokk say xef, na nga xam ne loolu Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, Sëñ Tuubaa bëgg ko. Nga jokk say we ba kër ga nga dem, boo demee benn pomme de terre sax doo ko mën a téye ba xolli ko, wala benn soble, loolu daal am na lu ko gën. Kon nan waaj te xam ni kat bis booyee ñuy dem bis la boo xam ni ku fa sàkku ngërmal Yàlla da nga ko am. Kon nan góorgóorlu ci bis boobu te feddlewaat suñu laxasaay yi ak pas-pas yi, te xam ni bis boobu attan na lu ne. Allahumma salli ala sayyidina.
Min asheytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala saydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallim tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq bu baax, di leen baal àq, di ñaan sunu Borom mu boole ñu jéggal.
Di sant sunu borom bu baax a baax a baax ci jataay bi nga xam ne ñu ngi ko seq ak waa Bichri TV, mu jëm ci waajtaayu màggal gi. Ñuy sant sunu borom bu baax a baax ci may gim nu may ñu teewe ko, di ñaan ñu fekke bis bu mag ba te tal ko ci barke Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Muy bis bu am solo boo xam ne sunu bis la, ñu ciy ndokkeel mboolem mbokki jullit yépp, ndax ñépp ko bokk, waaye rawatina mbokki taalibe yi. Di sant Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Nee na ñu santle ko boroomam, waaye dañ koy santle boroomam, waaye nun ñii ñu sant ko ci, ngir bu dul woon dem gi mu dem, dara du ko jar, ndax ci la nu dimbalee, ci la nu xettalee ba xàllal nu yoonu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu dul buñ ko xamul woon du ñu xam fu ñuy jaar ba mën a jaamu Yàlla. Kon demuk Sëriñ Tuubaa gi lu am solo la ci mboolem mbokki jullit yépp, waaye rawatina mbokki taalibe yi. Nuy ñaan nag sunu borom ba yóbbuñu ca ak jàmm, ñu fekkee ko te tal ko, te lépp loo xam ne yéene nañ ko caa def ci lu baax rek, sunu borom dimbale nu ba ñu mën koo def nanu ko bëggee. May soññ sama bopp nag bu baax a baax ci bis bi, di ci soññ mboolem samay mbokki jullit, samay mbokki taalibe, ñu xam ne bis bi bis bu am solo la ci mboolem mbokki jullit yi. Ñu war a góorgóorlu santale Sëriñ Tuuba boroomam, waaye sant Sëriñ Tuuba. Sant Sëriñ Tuuba nag dara jiituwu ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi moo ciy jiitu, dara jiituwu ci itam jàng alxuraan, sante ko Sëriñ Tuuba, waaye jàng xasaayit, waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag bernde yi nga xam ne mboolem mbokki taalibe yi ñu ngi ciy def seen kem kàttan. Loolu tam noo ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ mboolem suñu mbokki jullit, rawatina suñuy mbokki taalibe. Ñu xam daal ne bis bi daal bis bu am solo la, mënees na cee amee lu ne, waaye ci kaw nag ñu xam li ñu ni ñuy waaje ak nañ fay nekkee. Kon loolu maa ngi ciy soññ bu baax a baax sama bopp ci góorgóorlu, ci jaamu Yàlla, ci jàng alquran, waaye ci yaatal dënn yi, yéeneente jàmm, waaye ñaanalante. Buñ ko defee rek sunu borom dina nu nangul te dina nu boole dimbali. Kon maa ngi sant di nuyuwaat bu baax waa Bichri TV, di leen ñaanal itam, waaye di rafetlu bu baax a baax seenub taxawaay, seenub liggéey ci diine ji, rawatina yoonu murit. Di ñaan sunu borom mu yokk leen ba nu yëg ko. Di leen sant itam ci liggéeyu Maam Jaara bi nga xam ne nag saa su nekk rek ñi ngi koy ànd ak nun, dinu ci jàppale tamit lu am solo, ndax communication moom dara jiituwu ko ci lépp loo xam ne rek yaa ngi ko bëgg a yaatal. Kon noo ngi wàcce foofu kàddu yi, ndax ñu ngi noonu di noddu, waaye daal noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di sàkku ji ñëpp ñaan, di ñaan sunu borom mu nangu sunu ñaan yi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
والقلم وما يسطرون.
Bokki jullit yi, compagnie C3S dellusiwaat ànd ak yéen nam ko baaxoo defee ci jongante bind alxuraanul karim. Édition ren bii nag, dépôt yi ñeel candidat yi fas nañu yéene door ko benn pan ci weeru octobre, mu war a jeex 30 fan ci weeru octobre. Yow mi bëgg a bokk ci jongante yi, da ngay bind am xët ci alxuraanul karim, sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci boutique C3S bu la gën a jege ci biir Sénégal, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bii di candidat.yaatalmbind, topp tegtal ya lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot ci sa dépôt. Ren coppite ya ñu ci indi, képp ku bëgg a bokk ci jongante yi, say at warta romb 40 at. Moo waral képp ku jàll ci xaaj bu njëkk bi, da ngay indi këyit guy màndargaal say at, photocopie d'identité wala extrait. Ñi bëgg a bokk ci jongante yi te bokk ci région yii: Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ca boutique C3S ba nekk Ourossogui, wala ba nekk Ziguinchor wala Tamba, wala Sëriñ Ousmane Dia ma nekk Ranérou, 77 784 15 46, wala Sëriñ Ahmed Tidiane ma nekk Matam, 77 424 23 21. Ku ci bëgg ay leeral, foo mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Alxuraan ay nga neel ku ca am ak na meel, Yàlla dal koy goreel.
ما أنت.
بنعمة ربك بمجنون.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.